Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Min kitaabi Yaqutatil Farida. Nag suñ ko waxee day firi baax teraanga ko Yàlla defal waliyu Yàlla am, mooy soppeem yi, loolu la ñuy tuddee karaama. Karaama mooy teraanga lay firi. Yàlla def koy defal léeg-léeg waliyu Yàlla. Su ko defalee yonent ñu tuddee ko mu'jiza, su ko defalee waliyu ñu tuddee ko karaama. Su ko defalee benn kàccoor nag, maanaam kooko soppandiku ci mbir rek mu daal di yéem ñëpp, ñu tuddee ko istidraaj. Kon am na lu ñuy tuddee mu'jiza su nekkee ne xar baax gu Yàlla may yonanti la. Yàlla su mayee yonanti mu yëg ci kaw jaww ji, xar baax lañ koy tuddee, loolu mu'jiza lañ koy tuddee. Su Yàlla mayee yonanti muy dox ci géej gi te yorul gaal, loolu mu'jiza lañ koy tuddee. Su Yàlla mayee yonanti muy dundalaat ku dee, mu'jiza lañ koy tuddee. Su Yàlla defee benn yonanti ñaan ci doj gëléem génn ci comme ni mu amee woon ci Saalihu, loolu mu'jiza lañ koy tuddee. Waaye su ko keneen defoon te nekk nitu Yàlla te nekkul yonante, loolu karaama lañ koy tuddee. Kon loolooy séparé diggante karaama ak mu'jiza. Falaw qaddarna anna ahadan min al anbiyai abda xaariqan min al xawaariqi ka ihyaai al mawta wa kal mashi fi l bahri aw tayraan fi l hawa, fa innama nusammi dalika mu'jiza. Wa amma law faalahu ahadu salihina min al awliya fa innama nusammi dalika karama. Walaw faalahu ahadu alfussaqi alfujjar nusammi dalika istidrajan, li anna Allaha yamunnu li baadi alfujjar an yatasarrafu bi ashyaa yujizu alxalqa fahmuha, nusammiha bil istidraj. Wa ala hada yaqulu shaa'ir, woykat bi nee na: ida ma ra'ayta al amra yuxriqu aadatan fa mujizatun in min nabiyin lana sadar. Soo gisee mbir passé fa mu waroon a yem, maanaam jéggi dayoo ci xelu doomu aadama, mooy naaw ci jaww ji, su nekkee ne yonentee ko def, loolu mujiza lañ koy tuddee. Moo tax mu ne: ida ma ra'ayna al amra yuxriqu aadatan fa mujizatun in min nabiyin lana sadar. Wa in baana minhu qabla wasfi nubuwatin bil irhaasi sammih tatba'i al qawma fi l asar. Wa in jaa yawman min waliyin fa innahu alkaramatu fi ltaxqiqi inda zawi nnazar. Wa in kaana min ba'di alawaami suduruhu fa kannuhu xaqan bilmaunati washtahar. Wa min fasiqin in kaana wifqa muradihi yusamma bil istidraji fima qad istaqar. Wa illa fa yud'a bil ihanati indahum wa qad tammat al aqsaamu inda alladi ixtabar. Kon xaaj yi am na lu ñuy tuddee mujiza, mooy lu jóge ci yonante. Am lu ñuy tuddee irxaas, mooy xar baax bi yonent bi génnee balaa kaa Yàlla di yónni. Am lu ñuy tuddee karaama, mooy lu jóge ci waliyu Yàlla. Am lu ñuy tuddee nag mauna, mooy loo xam ne du waliyu Yàlla sax moo ko génnee, xar baax la waaye dafa dal ci kenn ci nit ñi rek te fekk nekkul sax waliyu, loolu mauna lañ koy tuddee. Su nekkee nag dafa jógee ci faasiq, loolu istidraaj lañ koy tuddee, istidraaj. Su nekkee nag jógewul ci faasiq nag, maanaam kenn ci yi ñu koy tuddee ihaana. Moo tax xaaj yi lii la, mooy firi ne ndekete li muy bëgg a waxtaanee ci bunt bi mooy karaamaatu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Góor Yàlla yi nag nee nañ: ahlullahi qaalu fa kullu ma jaaza an yakuna mujizatan li nabiyin yajuuzu an yakuna karamatan li waliyin, li anna Allaha subhanahu wa taala kama yaftahu baaba fadlihi lil anbiyaai yaftahu baaba fadlihi lil anbiyaai lil awliyaai. Wal awliyaau ida asdaru xawaariqa nusammiha bil karama, wal anbiyaau ida asdaruha nusammiha mujiza. Wannabiyu ida asdara mujizatan qabla nubuwatihi nusammihi bil irhaas. Wa Busayri rahimahullahu yaqul fa irhaasun lahu kullu luyun. Maanaam yonent bi su nekkee ne génnee na xar baax balaa, bismillah, balaa ko Yàlla di yónni, loolu irhaas lañ koy tuddee. Moo tax am na fu Mawlana Cheikh Ibrahim xaw a gàgganti Limaamul Busayri. Busayri def ne badat fi ridaihi mujizatun laysa fiha anil uyuni xafaaw. Busayri nee na wa badat feeñ na fi ridaihi, ci nàmpu yonent bi, mujizatun ay kéemtaan. Mujiza la wax te nàmpu yonent bi la wax, te newoon nañ yonent bi fekk yeggagul 40 ans la muy génnee ci kéemtaan kenn du ko tuddee mujiza, waaye irhaas lañ koy tuddee. Baay Ñas nee na su nekkoon ne man du ma ko tuddee mujiza, waaye irhaas laa koy tuddee. Dafa nekk arab, ma nekk nit ku ñuul rek, waaye ca langue bi ëppale wu ma ci dara. Maanaam wa badat fi ridaayihi mujizatun, ridaayihi la wax, Te waxta radaa yi xam nañ la takunu hunaka mujiza wa innama yakunu hunaka al irhas. Wa badat fi ridaihi mujizatun laysa fiha anil uyuni xafaawun. Mu ne mujizaat yooyu nëbbuwul, wala ñu firee mujizaat bi bil maana lugawi, parce que mujizaat mooy yalottal nit ñi pour ñu def lu mel noonu. Fekkee jubluwu ci mujiza bi nga xam ne yonent bi def kaa génnee ba mu nekkee yonent, parce que feeñ na ba muy namp, bañ koy nampal feeñ na fa mujizaatun, mën nga ko firee yay lottal nit ñi nga xam ne mënuñu koo génnee ca jamono googa. Boo bi bil maana lugawi, fekkee nammoo ci mujiza bi nga xam ne ci qaida ulama sirati ne ñuy wax ne su nit ki amee 40 ans fekkee yonent la, su ko génnee mu doog a nekk mujiza. Mu ne Cheikhu Tidiane nag karamaatam yi bëri nañ lool, bari kenn mënu leen lim, ndax Yàlla dimbale na ko karaamaam yi soo ko bëggoon lim moo ngi mel ni nga lim géej gi wala nga lim doj yi wala nga lim biddiw yi. Moo tax mu ne karamatuhu kal bahri wal qatri wal hasa wa chimatuhu ixfaauha ay xufiyati. Mu ne Cheikh Ahmad Tidiane yi karaamaam yi ñoo ngi mel ni géej, ñoo ngi mel ni doj yi, ñoo ngi mel ni taw yi, waaye jikkoom moom Cheikh Tidiane mooy mu nëbb karaamaam. Yàlla daf koy may xar baax sax, waaye du bëgg nit ñi gis ko, waaye daf koy nëbb. Ndax wàllu Yàlla yi ku la ci gën a mot moo lay gën a nëbb ay karaamaam, waaye ku lay gën a feeñal ay karaamaam, loolu la ñuy tuddee haydu rijaali, izhaarul karamaat nusammiha bi haydi rijaali inda ahlillah. Moo tax Baye Niass radiyallahu anhu nee na moom mucc na ci loolu, wa kashfiya fi l asmaai wa zikri lam ahid xayaati ida baadu rijaali yahid. Baye nee na man kashfu ya may am ci asmaa yi ak meloog Yàlla yi mosumaa gis deret. Su nekkee ne góor Yàlla yaa ngi gis deret, su nekkee ne am na góor Yàlla yiy gis deret, suñu amee ci kashful asmaa yi ak sifaat, man mi de Yàlla huññil na ma turam yi ak meloom yi, waaye taxul ma am lu ñu tuddee haybu rijaal. Ci loolu ñoo ngi waxtaanee ci bunt bi karamaatu Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. Karaama nag suñ koy waxtaanee mooy Cheikh Ahmad Tidiane nee ne ma macha waliyun minna fi lhawaa'i illa bi hukmi sidqi tabaiyatihi li Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne amul benn wali buy naaw ci jaww ji di dox lu dul lim topp rasulullahi topp gu dëggu, loolu la ko Yàlla di maye loolu. Xam nga Cheikh Ahmad Tidiane nee ne wali Yàlla bu nekk goo gis dafa taxaw ci taxawu yonent, ndëggu ci yonent yi. Maanaam wali Yàlla goo gis rek moom tànk ma ngi taxaw ci taxawu kenn ci wali Yàlla yi. Ma min waliyin illa wa qadamuhu ala qadami nabiyin min al anbiyaa. Moo tax su nekkee ne wali googu day am karaama, Yàlla daf koy may karaama, karaama googu day nuroog mu'jiza gi Yàlla mayoon yonent googu. Moo tax gis nga waliyu Yàlla gu doon yonent Yàlla Isa, ku taxaw ci maqaama yonent Yàlla Isa du mën a naaw ci jaww ji, waaye Yàlla mën na ko may sax mu dundalaat ku dee, ndax yonent Yàlla Isa kaana yuhyil mawta. Wal waliyu alladi qadamuhu ala qadami nabiyillahi Isa la yumkinu lahu karamatan min Allahi an yamshiya fi lhawa li annahu ma kana mujizatan li Isa, hatta law kana yumkinu lahu an yuhyiya al amwat kama kana Isa alayhi salam yuhyi al amwat, li annahu qadamuhu ala qadami Isa, wa kullu waliyin min al awliya qadamuhu ala qadami nabi min al anbiya, fa karamatuhu takunu wifqan li mu'jizati dhalika annabi alladi warisahu, la yumkinu lahu an yata'adda ila ma lam yahwihi dhalika annabiyu min al mu'jizat. Loolu la Cheikh Ahmad Tidiane di junj. Mais Busayri yu nee ne wal karamatu minhumu mu'jizatun haadaha min nawalika al awliyaau. Karaama ya Yàlla mayeen yonent yi, loolu la ñuy tuddee mu'jizaat, waaye yonent yi làq nañ ko ñu tuddee ko karaama, wali Yàlla yi làq nañ ko ñu tuddee ko karaama. Soo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax yonent bi wax na ci hadis ne law izdaada Isa yaqinan la macha fi lhawaay. Yonent Yàlla Isa su yaqinam yokk woon ci Yàlla rek mu naaw ci jaww ji. Xam nga yonent Yàlla Isa am na yaqin, waaye li muy firi ne naaw ci jaww ji loolu nekkul woon mu'jizatam. Moo tax beneen wali yu su ñëwee, su nekkee ne dafa remplacer Isa, du mën a naaw ci jaww ji abadan, loolu du mën a nekk karaama, ndax yonent Yàlla Isa loolu nekkul woon karaama. Soo xoolee Cheikh Zarruq nettali na mu ne anna takdiba bi karamati al awliyaa ka takdibi bi mujizati al anbiya. Mu ne ku weddi karaama gu Yàlla may waliyu moo ngi mel ni weddi benn mujiza gu Yàlla may yonant. Dafa doy waar. Li anna kulla karamatin li waliyin fa hiya tasdiqun li nabiyihi alladi tabaahu. Ndax bépp karaama gu ñeel waliyu rek day dëggal kéemtaan gi nga xam ne moom la wali, moom la kéemtaanu gu yonant bi nga xam ne moom la wali googu topp. Suñ xoolee nag L'imam Sha'rani moo ngi wax ci téere bu tudd Kashful Hijaabi Warraan, Kashful Hijaabi Warraan an wajhi asilatil jaani. L'imam Sha'rani am na ay jinne yu ko doon laaj ay question. Benn waliyu Yàlla la, l'imam Sha'rani. L'imam Sha'rani benn waliyu Yàlla la, moo defar Tabaqatul Kubra. Moo ngi nettali ci li nga xam ne gis na ko ci ay jinne ñoo ngi ko doon laaj ci wàllu xarbaax, ci wàllu kéemtaan. Mu ne: wa sa'aluni, ay aljann, sa'aluni ayyuma afdal al awliyaau indakum man kaana kathira al karamati aw man kaana qalilaha. Mu ne kan moo gën ci yéen? Jinne yi ñoo ko laaj limaamu Sha'rani, ñu ne ko waliyu Yàlla yi, kan moo gën ci yéen ci waliyu Yàlla yi? Ku bëri lu muy feeñal karamaat wala koo xam ne dafa néew lu muy feeñal karamaat? Wa maalumun anna indana nahnu acheikh Ibrahim radiallahu anhu kaana yuxfi alkaramat kama kaana mawlana Cheikh Ahmad Tidiane yuxfiha wala yuhibbu izharaha. Wa qad laama fi dalika saydina Aliyan Attamasina wa gayrahum ka Seydi Muhammad ibn Arabi Addamrawi, haysu Cheikh Muhammad ibn Arabi Addamrawi kaana yazuru Cheikh fa maata himaaruhu alladi rakibahu fi tariqi fa tasarrafa fihi bismillahi al-azim al-a'zam fa qaama al-himaaru hayyan bi iznillah. Wa lamma wasala ila cheikh wa tahaddasa bihi li cheikh fa qaala lahu cheikh: hadihi al-ashyaa man waqafa alayha la yajidu al-fatha al-battata inda Allah, utrukha. Naam, fa tarakaha. Cheikh Ahmad Tidiane da daan nëbb karaama, bëggul ku koy feeñal. Cheikh Baye Niass tamit kazalik. Cheikh Ahmad Tidiane daf daan yedd sax Ali Tamasini yu ma nga xam ne dafa jëloon benn urjuna, yaa ngi dégg, benn catu tàndarma ca Tamasina, ramaha ila hadrati Cheikh bi Faas. Mu sànni ko, tàndarma bi yegg ci jotaayu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ci Faas. Waaw, xaar ci la Cheikh Ahmad Tidiane lii xam naa sama baaxlul bi moo koy def, tere naa ko ba sonn. L'imam Ibn Muhammad Ibn Arabi ba muy ñëw di ziyaare Cheikh Tidiane ad-Damrawi laa wax, Ibn Arabi ad-Damrawi, mbaam bi dafa dee ci yoon bi, mu daal di dundalaat mbaam bi, war ko ñëw. Ba mu yeggee ci Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane def ko ne fa inna hadihi al ashya, mbir yii ngay def nii mooy di def tasarrufu, di dundalaat ay yu dee. Man waqafa alayha, ku taxaw ci yooyu di ko def, laa yajidul fathal battata inda Allah, doo am fathu ci Yàlla abadan, bàyyil bu ko defati. Waaye nag jinne yi dañoo laaj, aljann saalu ash-Sha'raniya, ñu laaj ko, ñu ne ko kan moo gën ci yéen? Ayyuma afdal al awliya indakum, man kaana kathira izhaari al karamati aw man kaana qalilaha? Mu daal di ko tontu, mu ne fa ajabtum al fadilatu laha jihatani, mu ne ngëneel gi ñaari xaaj la: jihatun tataallaqu bil waliyi wa jihatun tataallaqu bi ahli asrihi. Benn côté bi ci waliyu bi lay aju, ci waliyu gi moom li gën mooy nay nëbb karaama yi daal, na koy tuuteel, waliyu googoo gën. Waaye su nekkee ne ci ñooñ, beneen xaaj bi dafa aju ci ñoñuk jamonoom. Su nekkee ne waliyu gi ñoñuk jamonoom dañoo bëri liñ koy weddi, kon muy feeñal karaama pour ñu gëm ko, looloo gën. Ndax waliyu Yàlla yi soo gisee, yonent Yàlla yi soo gisee Yàlla di leen jox ay xarbaax pour nit ñi mën a gëm la. Su nekkee ne yow waliyu gi da ngaa am ñi lay weddi ñu bëri, ngay feeñal ay xawaari, ngay ay karamaat pour ñu mën laa gëm texe, su nekkee ne mën nga ko, looloo gën. Waaye su nekkee ne nag bëriwul ñu lay weddi, yow nga koy nëbb, moom moo gën. Moo tax mu ne alfadilatu tataallaqu bi jihatayn, mooy bi jihatil wali ak bi jihati ahli asrihi. Benn fa jihatul wali fi nafsihi an yakuna ala alkitabi wa sunnati la yaxruju anha qiidu shibri, hada afdalu lahu. Mooy côté bi nga xam ne moom mooy waliyu gi, mooy na tënku ci kitaab ak sunna, alquran ak sunna, bu mu ci génn, bu mu di wane ay xarbaax. Wa amma jihatu ahli asrihi fa innahu kullama kasura takdibuhum lahu kasurat karamatuhu, fa aktharu al awliyai karamatan man kasura takdibu qawmihi lahu, wa aqalluhum karamatan man kasura tasdiqu qawmihi lahu, li anna rasula innama yubasu li iqamati alhujjati ala ahli dalal. Mu ne wali bi gën a feeñal karaama naka jekk mooy bi gën a bëri li ñuy weddi. Waaye koo xam ne bëri luñ day weddi, nga ñàkk a feeñal ay karaama moo gën. Kon xam ngeen Limaamu Sha'rawi moo koy mu ne baadu rijali yara kawna, bismillah, baadu rijali yara kawna alkaramati dalila haqqin ala nayli almaqamati, wa innaha aynu bushran qad atatka biha rusulul muhaymini min fawqi samawati. Mu ne baadu rijal, yenn ci góor Yàlla yi, yaraa day gis kawnal karamati, nekk karaama yi dalila haqqin ala naylil maqamati, moo karaama yi day tegtal maqaam gu kawe jëm ca Yàlla. Wa annaha aynu bushran qad atatka biha rusulul muhaymini min fawqi samawati. Te tamit jëmmug mbégte la bu jógee ci Yàlla, indi na ko yonent yi Yàlla yi ñoo indi karaama yi, jëlee ko ci Yàlla, jëmale ko ci yoon. Wa indana fihi tafsilun ida alimat bihi aljamaatu lam tafrah bi ayati. Mu ne nag waaye am na ay tafsil, am na ay texal yoo xam ne su ko mbooloo xamee, Duñ kontaan ci feeñal ay xarbaax, ndax wàññeeku la ci góoru Yàlla nag dëgg. Kayfa sururu wal istidraaju yashabuha fi xaqi qawmin zawi Jahlin wa afati, wa laysa yadruuna xaqan annahum jahilu, wa za ida kaana min aqwa aljahalati, wa ma alkaramatu illa ismatun wujidat fi xaqi qawmin bi afalin wa niyati. Tilka alkaramatu la tabgi biha badalan, wahdar min almakri fi tayyi alkaramati. Mu ne ci biir karaama yi istidraaj a ngi ci. Mooy li gën mooy nit ki bum nax boppam ci bëri lu muy feeñal karaama. Kon dafa am ay tafsir. Soo demee ci Hikam Ibnu Ataillah, def ne rubbama ruziqa al karamatu man lam takmul lahu al istiqama. Waaw, rubbama ruziqa al karamatu, léeg-léeg Yàlla may karaama koo xam ne man lam takmul lahu al istiqama, julleem, julli juróomam sax wérul, waaye Yàlla may ko karaama, ndax Yàllaay séddale mbir yi ni ko neexee. Ñun nag inna al istiqama afdalu min alfi karama. Jub ca Yàlla nag, ngay jëf li Yàlla digal, ngay moytu lim tere, moo gën junniy karaama. Waaw, inna al istiqama afdalu min alfi karama. Mu ne wa ma akrama Allahu taala abdan bi karama afdala min al istiqama. Yàlla mayul benn doomu aadama wali Yàlla karaama gu gën istiqama. Kon li ñuy bëgg a wax rek mooy li Abu Yazid al-Bastami waxoon: law nazartum ila rajulin utiya min alkaramati hatta yartaqiya fi lhawai, fala taghtarru bihi hatta tanzuru kayfa tajidunahu inda al amri wannahyi wa hifzi alhududi wa adabi alshariati. Wa ma dama al insanu lam yahfaz hudud alshariati wa lam yastaqim, fa inna alkaramat indahu baliyatun. Nit ki su nekkee ne gis ngeen muy yéeg ci kaw jaww ji sax, wala muy dox ci kaw géej gi, Abu Yazid al-Bastami nee ne bu leen mbiram nax ba ngeen xool nan la mel ci sharia ak nan la mel ci atteg Yàlla yi. Su nekkee ne moom ku jub la, ngeen xam ne loolu karaama la. Su nekkee ne jubul ci atteg Yàlla yi, respecté wul sax julli juróomi, ngeen xam ne loolu musiba la bu ko Yàlla teg, istidraaj la, waaye bu leen naxoo loola. Ndax Ibn Arabil Hatami ne woon na: laa taqtadi billazi zalat shariatuhu anhu walaw jaa bil amba anillah. Bul roy mukk koo xam ne shariyaam dañ na, donte indi na ay junniy dalil jëlee ko ca Yàlla. E moo ngi leen di nettali karaama yi Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, dafa bëri nag lool. Nee ne karamatuhu kal bahri wal qatri wal hasa wa chimatuhu ixfaauha ay yaxufi. Xam nga waxoon nañ sànq, waliyu Yàlla bu nekk yaa ngi ci ndëggu benn yonent ci yonent yi. Bépp karaama gu la Yàlla di may day méngoog mujiza gi yonent googu am. Waaye nag su nekkee ne dangaa donn yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ida kaana alwaliyu waarisan xaqiqiyan li Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa inna lahu tasarrufu bi jamii anwaai alkaramati, kama anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam lahu mujizatu jamii al anbiyai, li anna qadama dhalika alwaliyu kana ala qadami rasulillah, fa idan qadamuhu ala qadami jamii al anbiyai, li anna arrasula huwa alwarisu al akmal walxatimu al a'la, fa inna man warisahu faqad warisa jamii al anbiyai. Ndax ku donn yonent yi, donn nga mboolem yonent yi. Kon bu boobaa soo nekkee ci biir maqaama xaqatul muhammadiya nga donn yonent bi, kon xamal ne Yàlla may na la pour nga soppandiku ci bépp karama ci karama yonent, wala bépp mujiza ci mujizaat yonent Yàlla yi njëkk yi. Mu ne karamaatu, karamay cheikh yi, kal bahri, ñoo ngi mel ni géej. Xam nga géej day denc mbir mi. Wal qatri, mu ne ñoo ngi mel ni taw. Taw day indi, waaye njëriñ ji day ñëw ginnaaw jeexital, maanaam jeexitalu taw mooy njëriñ ji. Wala xasaa ak doj. Doj nag dafa wow, saa boo ko mbëkkee mu gaañ. Kon nee ne karamaatu Cheikh Tidiane dafa mel ni géej, dafa mel ni taw, dafa mel ni doj. Maanaam mën nga ci jublu ne annahu yuridul kasra, dafa bëgg lu bëri, daf la bëgg a woon ne rek dafa bëri. Waaye nag maanaa nga ca mooy karaama ya dafa am luñ denc ci mbóot, comme nii géej gi dencee njëriñ ci biiram. Waaye karaama yi tamit su ko indee ba pare, dafa am lu muy jural mbindeefu Yàlla yi encore, comme ni taw su wàccee ba pare da ngay gis mu saxal gàncax yi, réew mi naat. Mais ñoo ngi mel ni doj tamit, li muy firi mooy soo ko weddee da ngay mel ni ku mbëkk doj, te boobaa da ngay gaañ. Ala hada fa inna karamati cheikh radiallahu anhu kal bahri fi ma shtamala al bahru, yani min al mufidat, wal bahru fi qaarihi kullu cheyin, wa fi karamati cheikh aydan kullu cheyin. Wa annahu aydan karamatuhu kal qatri, li anna al qatra da yuxlifu atharan nafiatan min althimari wa xisbi al ard. Wa kadhalika aydan karamatu cheikh tuxallifu kulla xayrin indama yuzhiruha. Wa aydan anna karamatahu kal hasa, anna karamatihi kal hasa, wal hasa kulluna yarifu annahu man natahahu yadurruhu, walhamdulillah. Wa cheikh yaqulu: fa ya wayha qarnin fi nitahin li jalmadi, maana anna man ankara ala karamati Cheikh Tidiane fa kana kaman hajama ala الحصى كمن هجم على جندل فيا ويح قرن في نتاع لجلمد. ويمكن أن نقتصر بأنه يريد الكثرة لأن أمواج البحر كثيرة، ها؟ وعدد قطر الأمطار أيضا لا يحصى، وأيضا الحصى في الأرض لا تحصى. Mu ne lim ci mën nañ ci gàttalu ne rek moom dafa jublu ne dafa karamaat yi dañoo bëri, ndax géej vague yi dañoo bëri, taw toq yi dañoo bëri, naka jekk tamit doj dafa bëri. Mën nañ ci jublu daal dafa bëgg daal wax ne karaamay cheikh yi dañoo bëri, comme ni mujizaati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam laa yumkinu li ahadin an yaxsuraha. Kéemtaanu yonent, xar baaxu yonent Yàlla Muhammad, kenn mënu koo jeexal. Baay Ñas radiallahu anhu lim na ci bëri. Wa min karamati Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu ما تحدث به علماء الطريقة أنه كان ذات يوم في سوق مدينة تلمسان. مدينة تلمسان هي تلك البلدة التي عرفتم أن الشيخ مكث فيها 10 سنوات. برقت عليه بوارق الفتح الإلهي الشيخ التجاني رضي الله عنه، وهو في مدينة تلمسان، فزار سوق مدينة تلمسان ومعه تلك البوارق العظمى والدعاء المستجاب والفتح الإلهي الذي الحمد لله لا يخفى على من عاشره. فكان الشيخ رضي الله عنه في ذلك الوقت على هذا الحال، فزار سوق مدينة تلمسان واجتمع إليه أهل الآهات والأمراض، ولا يعالج شيئا إلا وبرئ من حينه. لا يأتي إليه مريض إلا وبرئ من حينه. لا يأتي إليه من يتصف بالآهات إلا ويبرأ بإذن الله. يأتي إليه أهل الآهات والأمراض ولا يعالج شيئا إلا وبرئ من حينه. فبينما هو كذلك إذ وقف فقيه ينظر إلى الشيخ، وكان ينكر على الشيخ أشد الإنكار، مع أنه فقيه، فقيه يعرف شيئا من العلوم، لكنه ينكر على الشيخ، والشيخ في سوق مدينة تلمسان يداوي الأمراض بكن فيكون. هذا ما من الله به وراثة من رسول الله صلى الله عليه وسلم. وشيخنا إبراهيم نياس رضي الله عنه ورث هذا المقام أيضا من شيخه مولانا الشيخ أحمد التجاني. قال: إن قلت كن يكن بلا تسويف، معناه بلا تأخير، لكنني لا أتصرف بهذا، لكنني اتخذته وليا تأدبا فاختارني خليلا. هذه وراثة إبراهيمية، لأن إبراهيم عليه السلام لما ألقي في النار مع تأجج النار وكثرتها وكبرها، أدركه جبريل في الجو فقال له: سل من الله ما تريد. فقال: كيف سؤالي؟ كيف أسأله وهو أعلم بما في قلبي؟ ها؟ وهو أعلم بما في قلبي، يعني لا أسأله، لا يسأله استحياء من السؤال في مثل هذه الأحوال الجلالية. والعارفون بالله يستحيون في بعض الأحايين أن يسألوا الله تبارك وتعالى بالإغاثة والنجاة في بعض الأحوال الجلالية، لأن الله يبتلي أولياءه ويبتلي أنبياءه في بعض مواقف، يعني ليرى تجلدهم، فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. وسيدنا الشيخ رضي الله عنه الفقيه ينظر إليه أشد الإنكار، ينظر إليه وكان ينكر عليه أشد الإنكار. فقال للشيخ الفقيه، قال للشيخ: يا شيخ، رأيتك تعالج الأمراض، وهل عندك شيء من طب الذنوب؟ هل عندك شيء من طب الذنوب؟ كلنا يعرف أن طب الذنوب ليس بسهل الهين، وإن طب الأبدان أهون من طب الأرواح، وأن طب الأبدان أهون من طب الذنوب. فقال له الشيخ: نعم يا فقيه، عندي طب ذنوب. فقال له: يا شيخ، علمني يرحمك الله. فكان مما قاله الشيخ التجاني رضي الله عنه: اذهب إلى شجرة اليقين، اذهب إلى شجرة اليقين، وخذ منها عروق النية وأوراق التدبير وثمار التواضع، واسحقها في مهراس التوبة، واجعلها على قدر الرجاء بمناسب الصبر، وأوقد تحتها نار الخوف بحطب الزهد، تنعقد لك شربة فاشربها من حيث لا يراك إلا الله، فإن الذنوب لا تأتيك أبدا. فغشي على الفقيه فخر مغشيا عليه، وصار يقبل رأس الشيخ وعينيه، وكما أخبروا أنه بقي مع الشيخ بقية عمره، لزم الشيخ التجاني رضي الله عنه بقية عمره مريدا له.
Wa fi tafsir, wala yasa'u layla tafsir ma admajahu cheikh, maanaam ma awjazahu cheikh min hadihi alkalimat alqasira min shajarati alyaqini wa uruqi niyati wa awraqi tadbir wa thimari tawadu'i wa fi hadihi almaani ma la tasa'uhu leyla, maanaam tafsiran. Li ma bëgg a wax mooy kéemtaanu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane yi dañoo bëri lool, waaye dama ci tànn benn rek pour waxtaanee ko, ndax dafa nekkoon karaama buy saafara xolu doomu aadama. Ndax Cheikh Tidiane yi nekk na Madinatu Tilmisaan, Yàlla ubbi xol bi, mu ñëw ci marché Madinatu Tilmisaan. Ci marché bi, macha Allah, ña nga xam ne dañoo feebar, ñii dañoo wopp, ñii seen bët yi neexul, ñii dañoo lafañ, waaye ku ñëw rek Cheikh Tidiane su la laalee rek nga wér ci saasi. Xar baax la, nee naa def ko doon jëlee ko ci yonent Yàlla Muhammad, ndax yonent Yàlla Muhammad Yàlla moo ko may su waxee mbir na am rek mu am. Da nga yegg ci wóor Yàlla yi, dañu yegg ci Yàlla foo xam ne suñu waxee amal mu am. Dégg ngeen ne nettali woon naa leen waxu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani bi ne wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun wa kullun bi amrillahi fahkum bi qudrati. Sama mbir mujj na nekkaat mbiru Yàlla, su ma waxee amal rek mu am. Wa Cheikh Ibrahim tamit radiyallahu anhu ne dégg ngeen, yaa ngi dégg de, nee na qad xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswif. Baye Niass nee na Yàlla jagleel na ma xam-xam ak soppandiku ci mbir yi, saa bu ma waxee amal rek mu am te du am benn coono, Yàlla may na ma loolu. Xam nga kooku su bëggoon lépp lépp ñëwal ko. Waaye nag nee na man dama am teggin, maqaama gi dama kaa doon ci Ibrahim bañ ko sànnee ci safara gi. Jibril ne ko loo bëgg waxal Yàlla may la ko. Mu ne kafaani su'alahu ilmuhu bi haaji, kafaani su'alahu ilmuhu bi haaji. Lim xam sama xaal tax na ba duma ko ñaan, rus naa di ko ñaan. Nee naa leen yonent Yàlla Yuusufa bañ ko sànnee ci teen wi, rus na sax ñaan Yàlla ak lim nekk xale yëpp ak nim sonne, waaye def ne yaa giyaasa almustagisina wa yaa sarixa almustasriqin anta tara makani wa taalamu xaali wala yaxfa alayka shay'un min amri. Nabiyullahi Yusuf indama ulqiya fi ljub, ma kawnihi ala xaalin shadida lam yas'al illah muwajaha lakinahu yastahi. Qala talmihan ya giyaasa almustagisina wa ya sarixa almustasriqina anta tara makani wa taalamu xaali wala yaxfa alayka shay'un min amri. Lam yaqulhu anqizni min hadha aljubbi wa min zulmati. Waxul Yàlla génnee ma ci lëndëmu teen gi, dimbale ma, waaye def ko ne anta tara makaani, yow Yàlla gis nga sama place, mu ne waaw. Wa taalamu xaali, xam nga sama xaal, mu ne waaw. Mu ne wala yaxfa alayka shay'un min amri, dara làquwu la ci samay mbir, mu ne waaw. Waaye ñaanul, fa la yem moom yonent Yàlla Yusuf. Est-ce que dégg nga wax bi de? Moo tax Baye Niass nee ne man sax duma def soppandiku ci kun fayakun, lakinnani taxastuhu wakilan ta'adduban, ndax moom moo gën a xam li war a am. Kon bàyyee naa ko mbir mi, ndax Baye Niass nee ne law kuntu uridu la aradtu an la urid. Cheikh Ibrahim qaala law kuntu uridu, su ma doon bëgg, la aradtu an la urid, damay bëgg ñàkk a bëgg. Naam, falladi yuridu al murid fa dalika alladi uridu. Waaw, falladi yuridu al murid fa dalika alladi uridu. Mu ne kay bëgg la muy bëgg, loolu laa bëgg, mooy Yàlla, mooy kiy bëgg. Lépp lu mu bëgg loolu laa bëgg, soxloolu mooy xëccoonteeg moom li mu bëgg. Moo tax laaj nañ benn waliyu Yàlla, ahadul awliyaa yi, su'ila ma muradullahi ala xalqihi, fa qaala ma hum alayhi. Lan la Yàlla bëgg ci mbindeef mi? Mu ne lañ nekk ci moom. Su bëggoon ci ñoom leneen dul li soppi ko. Mooy firi ne ndeke mbir mi bàyyee ko ci ki bëgg moo bëgg ko. Léegi yow doo ci dara. Léeg-léeg nag da nga yegg foo xam ne da nga mën a wax sax Yàlla defal mu def, waaye nga bàyyee ko mbir mi rek, comme ni Baye wax. Loolu moo gën a tegginu. Mu ne lakinnani ittaxastuhu wakila ta'adduban faxtaarani xalila. Man dama tegginu, ma ne ko Yàlla yaa gën a yelloog mbir mi, jël ko, bàyyi naa la kun fayakun. Mu ne ma tànn na la nga nekk sama xalil. Mu doon yonent Yàlla Ibrahim ci maqaama googu. Wala hada Cheikh Ahmad Tidiane yegg na ci maqaama googu. Nit ñi di ñëw mu leen di faj, nit ñi di ñëw mu leen di faj, ku ñëw rek mu faj. Yaa ngi dégg de, moom sax xam nga loolu ci bidaaya la. Yaa ngi dégg, naka jekk moom ba mu motee, Cheikh Tidiane ba mu nekkee ci maqaama kamal, wanewul benn karaama. Waaw, loolu bidaaya la, da doon tàmbali. Yaa ngi dégg de, faqihu benn weddikat di ko seet nag, weddikat bi borom xam-xam la waaye day weddi. Mu gis Cheikh Tidiane ne ko yow sëñ bi, gis naa ngay faj ñu feebar, est-ce que yor nga lay saafara bàkkaaru doomu aadama? Man loolu laa bëgg. Xam nga kuy weddi léeg-léeg day ut galgal gu sax pour galgalee la ko. Waaw, gis naa la ngay saafara ñu feebar, waaye waxal indaka shay'un min tibbi zunubi, ndax am nga lay saafara bàkkaar? Cheikh Ahmad Tidiane ne ko naam, indi tibbu zunub. Gis nga borom mbóot mi moom foo ko ñëwee rek da nga ko fa fekk. Borom mbóot mi mënoo ko jaaxal, parce que day fekk préparé na say mbir balaa ngaa ñëw. Mu ne ko waaw, yor naa lay saafara bàkkaar. Mu ne allim ni yaram kan la, xamal ma ko Yàlla yërëm la. Cheikh Ahmad Tidiane ne ko idhab ila shajaratil yaqin, am na garab gu tudd yaqin, mooy certitude, mooy dëggu.
Yaqin foo yegg ci Yàlla te dootoo am ñaari xel. Foofu mooy yaqin. Cheikhaani nee na: ida mal yaqinu laazama qalban janabathu shukuku wal awham. Yaqin su saxee ci xolub doomu aadama, ñaari xel dootu fa dugg. Ndax ne woon naa leen xel ñeenti catégorie la. Benn bi su feesee ñu ne ko shakku, sikki ñëw na. Yàlla ne afillahi shakkun, nga ne déedéet, nga jóge fa demaat ci beneen bi feesalaat ko, mu nekk raybu. Ba léegi jax-jaxal la. Yàlla ne laa rayba fii, jax-jaxal amu ci. Nga jóge foofu dem feesal ñetteel ba, mu nekk zann, mooy yaakaar, njorto. Yàlla ne inna baada zanni ismun, yenn ci njorto yi bàkkaar la. Nga dem feesal ñeenteel ba, mu nekk yaqin nag. Ida ma lazama qalban janabathu shukuk wal awhamu. Yaqin su feesee ci xolub doomu aadama, ñu ne al arifuna billahi qalu anna al qalba ala arbaati aqsamin. Anna al arba ala arbaati, anna al qalba ala arbaati, anna al quluba yani ala arbaati aqsamin. Hunaka qalbun huwa fi qismi shakki, wallahu yuxaatibu bi qawli afillahi shakkun, fa yantaqilu ila al qalbi thani. Hada al qalbu thani mahalluhu rayb. Yaqulu llahu tabaraka wa taala muxaatiban li dalika al qalb: la rayba fihi, ay la rayba fi alquran, la rayba fihi ana. Yantaqilu al insanu ila al qalbi thalith, wal qalbu thalithu maana fi hiya zanni. Wallahu yuxaatibu alqalba wa yaqul lahu inna ba'da zanni ismun. Fa yantaqilu ila almahalli al a'la al akmal, wa huwa mahallu alyaqin. Wa cheikhani yaqulu ida ma alyaqinu lazama qalban janabathu shukuku wal awham. Wa cheikhu Tijani fi hadihi almarhala dalla dhalika alfaqih ila shajarati alyaqin, wa haysuma wasala ilayhi almuridu saliku ila Allahi faqad faza bi muradihi. Taalibe buy jëm ci Yàlla, su yeggee ci garabu ko yaqin, na xam ne texe na ca lam daan ut ca Yàlla. Cheikhu Tidiane ne ko demal ci garab gu tudd yaqin. Maanaam li muy firi ndeke la ngay ñàkk ci Yàlla, ñàkk yaqin la ko waral, moo ko waral. La ngay am ci Yàlla tamit, am yaqin moo koy waral. Kon fexeel ut yaqin. Mu ne waa ji demal ci garab gu tudd yaqin. Xaw ma fan la koy gisee su rombee Cheikhu Tidiane radiallahu anhu. Wa ida marra bi Cheikh Tidiane falan yajida shajarata al yaqini abadan. Idhab ila shajarati al yaqin, la adri ila ayna yatawajjah. Fa firru ila Allahi, maanahu fa firru ila kamili al waqt. Cheikhu Tidiane, Cheikh Ibrahim nee na daw leen jëm ca Yàlla. Li muy firi daw leen jëm ci nituk Yàlla, ndax soo yeggee ci nituk Yàlla, yegg nga ci Yàlla. Waaye nag soo yeggul ci nituk Yàlla, mënoo yegg ci Yàlla abadan, abadan. Ndax Yàlla, taqullaa wabtagu ilayhi wasila, il faut mu am wasila, mooy escalier yooyu jaar pour yegg Yàlla, te escalier yooyu ñooy nitu Yàlla. Mu ne ko demal ila shajaratil yaqin. Soo demee ci shajaratul yaqin, faqih bi ne ha, mu ne ko xuz minha uruqan niyati, fexeel ba am fa reenu gu yéene, yéene gu sell jëm ca Yàlla. Ndekete soo bëggee dem ca Yàlla, il faut nga am yéene gu sell, il faut nga am dëggu ba pare, dëggul, am yaqin ba pare, uti yéene, ndax soo amul yéene du baax. Yonent bi ne innamal a'malu binniyati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Mbir yëpp yéene yi la. Nit ki su manqué yéene jëm ca Yàlla, léppam dara moo ngi mel ni kuy tabax rek te amul fondement. Yéene mooy fondement mbir yi. Mu ne ko nag fa xuz minha uruqa niyati, fexeel soo demee ca garab ga nga am fa reenu yéene gu sell jëm ca Yàlla. Wa awraqa tadbir yi, nga am fa nag ay xobuk settantal, xob yoo xam ne da ngay settantal say mbir, xam foo jóge, xam foo jëm. Wa simaara tawaadu, ak meññatuk suufelu nag, dammati sa bopp ba doo gis sa am-am, doo gis sa man-man, waaye nag am-amuk Yàlla ak man-manam. Saa boo gisalee sa bopp am-am, haysuma ra'ayta li nafsika wujudan aw kawniya aw quwa aw hawl wa anta salikun ila Allahi falan tafuza bil wusuli abadan. Saa boo gisalee sa bopp am-am rek, xamal ne doo yegg Yàlla. Wa simaara tawaadu, la budda an tadaa nafsaka fi hiyazil adam, maanaam anta lasta shay'an. Li nga nekk daal mooy kuy uti Yàlla nga, amoo dara, mënoo dara. Moo tax mu nekk wa simaara tawaadu, ak meññetu suufelu. Alim na anna shajarata al yaqin tumbitu simaara tawaadu. Xam nañ ndekete garabu ko yaqin ca Yàlla, meññet ya muy saxal mooy meññetu suufelu ca Yàlla. Saa boo amee dëggu ci Yàlla rek, wàcce sa bopp. Waaye ku yëkkati boppam rek, wa mahma ra'ayna al insan yatakabbar alimna annahu laysa lahu yaqinun min Allah. Wa mahma hadha al yaqin iqtatafa thimara tawadu'i inda dhalika la yara li nafsihi wujudan, fa kayfa yatakabbaru man lam yakun lahu wujudun? Ku amul nan ngay réy réyloo? Réy réylu nag moom la njëkk a mooyee Yàlla. Gis ngeen Iblis, awwalu ma usiya bihi llahu tabaraka wa taala huwa takabbur. Iblis takabbara ala Adama fa qala xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tinin, fa qila lahu uxruj minha. Loolu moo tax ñu génne ko. Kon ndekete meññetu garabu ko yaqiin mooy wàcce sa bopp, Pour nga mën a dugg ci péeyug Yàlla gi. Kon soo rëy rëyloo rek, yaa mudda'il kibri ijaban bi suratihi, unzur xilalaka inna natna tasribu, law ya'lamu nnaasu mimma fi butunihim mastash'ara al kibra shubbanan wala shibu. Woykat bi nee na yow miy wootu rëy rëylu, xoolal sa bopp, soo xamoon li fanaan ci sa biir, madda al kibra shubbanan wala shibu, kon dootoo wootu rëy rëylu. Ndax li fanaan ci sa biir, yow miy wax yaay waaja. Moo tax benn buur mus na romb benn waliyu Yàlla, mu ne waliyu bi: "Lu tax nuyu woo ma?" Te waliyu Yàlla yi ñoom buur ak doj lañ yemale, ndax lépp mbiru àdduna la. Mu ne ko: "Lu tax ma lay nuyu?" Mu ne ko: "Xamoo xanaa man maay kan?" Mu ne ko: "Xam naa yaay kan kay. Yaay ka nga xam ne sa njëlbeen toq ma niyu la, ku la laal raxasu. Sa mujjanteel médd nga boo xam ne ku la laal raxasu ji, yaa ngi xasaw xun médd. Xam nga suñ lay suul médd nga." Mu ne fi nga taxaw nag di wax yow yaay waaja, duusa ngi ci sa biir. Mu ne ko: "Yow yaay kooku." Marra ahdul muluk bi ahdi al awliyaai salihin, wal awliyaa la yaltafituna ila al muluk li annahum yarawnahum ahla dunya la hajata lahum bihim. Fa qala lahu almalik: "Lima lam tusallim alayya ayuha alwaliyu salih?" Fa qala lahu: "Lima usallim alayka?" Fa qala almaliku: "Ama arafta ana, ama arafta man ana?" Fa qala lahu: "Wallahi arifu man anta, anta alladi awwaluka nutfatun min maniyin ida massathu yadu l insan la budda an tughsal. Wa anta alladi axiruka jifatun qazira wa fi wasatika azira, azira yani." Wa adraka almalik anna alladi qalahu alwaliyu huwa sahih. Naam, hakada halu linsan. Wa lidalika qala ash-sha'ir: ya mudda'i al-kibri, ya mudda'i al-kibri ijaban bi suratihi, unzur xilalaka inna natna tasribu. Cheikh Ahmad Tidiane ne ko fexeel ut garabu yaqin, am na fa reenu ki yéene ak xobu settantal ak meññetu yaqin, mu meññetu suufelu, maanaam wa simara tawaadui. Al insan ida arada nuhuda ila Allahi la budda an yatawaada. Wa rasul yaqul: ida raaytum almutawaadiina fatawaadau lahum, wa ida raaytum almutakabbirina fatakabbaru lahum. Wa Amru bnu alfarid ahadu awliyaa illahi salihina, yuqaalu lahu sultanu alashiqin. Amru bnu alfarid saahibu taiyati suluk alkubra, rahimahullah wa ardahu anna bi amin, kana yaqul annahu xaatabani tabaraka wa taala wa ana mutawajjihun ila alhadara, yaqulu li: falaw kunta bi min nuqtati albaa'i xafdatan rufi'ta ila ma lam tanalhu bi hiilati. Falaw kunta bi min nuqtati albaa'i xafdatan, maanaam law axfadta nafsaka ka nuqtati albaa'i allati xafadat nafsaha fi albasmala, rufi'ta ila ma lam tanalhu bi hiilati, la rafa'tuka ila al amakin almuqaddasa wa utika ma la tanaluhu bi hiilatin. La budda an tuxfida nafsaka. Wal baa'u fiha ma fiha la ya'lamu ma fiha illa Allah. Al baa, mu ne ko Amru ibn al Farid, Yàlla ne ko soo suufeeloon sa bopp ba mel ni baa bi nekk ci, xam nga suñ firi baa ngi nii sax boobu ba léegi. Mu ne ko soo suufeeloon sa bopp ba mel ni baa bi nekk ci bismillahi rahmaani rahim, te li nekk ci xam-xam yu njëkk yi ak ñu mujj ñëpp Yàlla nga ko dëxañ ci bismillahi rahmaani rahim. Kon mu ne dinaa la sol la ma sol bismillahi rahmaani rahim soo suufeeloon, ndax naka jekk lu kowe neexu la sol nag, lu kowe neexu la sol. Waaw, soo déggee taw bi taw na fii de am na ndox, xamal ne foofoo gën a suufee. Waaye montagne yi moom su taw tawee foofa du am ndox, ndax dañoo suufelu. Wala garab yi taw taw rek nga ñëw fekk ci kaw garab yi maanaam ndox mu bëri, déedéet, ndax dañoo kowe. Maanaam da ngay wàcc sa bopp pour mën a am dara ci Yàlla. Gis ngeen bismillah rahmaani rahim bi lépp ay isaar la. Gis ngeen bismillah bi dafa am alif. Joxoon wonoon naa leen alif boobu keroog, maa ngi leen koy junj. Alif bi nekk ci bismillah rahmaani rahim, gis nga de, gis nga bismillah rahmaani rahim fan la tàmbale? Ci alif. Alif bee nekk ci kaw baa bi, foofu la tàmbali. Alif benn la, moo ngi jeexee ci nuun. Wala daaliin, amin. Nuun la jeexee. Nuun nag 50 la, 50 la. 50 soo ko booleeg benn bi mu nekk ñaata? 51. Salaatul fatiha fan la commencé? Bismillah. Tafaddal, tafaddal. Ay, bismillah. Salaatul fatiha fan la tàmbale? Moo ngi tàmbale ci alif, allahumma salli. Salaatul fatiha ci alif la tàmbale. Moo ngi jeexee ci miim, mustaqim, ala ali haqq qadri miqdaaril azim. Miim la jeexee, miqdaaril azim. Kon salaatul fatiha moo ngi tàmbale ci alif, jeexee ci miim. Miim 40 la, alif benn la, muy 41. Fatiha moo ngi tàmbalee ci alif, jeexee ci nuun. Nuun 50 la, alif bi benn, muy 51. 51 ak 41 ñaata la? Mooy 92, mooy Muhammad léegi. Kon Fatiha ak salaatul fatiha du dara lu yonent Yàlla Muhammad. Moo tax mu ne ko, demal ci garabu yaqin.
Wa xuz minha uruqa niyati wa awraqa tadbir, uruqa niyati wa awraqa tadbir wa simara tawabi, wasxiqha fi mihrasi tawbati. Mu ne na nga ut gënnug tuub nag. Gis nga soo jëlee xob ya ak meññetug suufelu ga ak reenu yéene ya, utal gënnug tuub nga dëbbu ko fa. Wasxiqha fi mihras, tuub dellu ci Yàlla. Cheikh Tidiane yi dafa yeggal waaja ca Yàlla ci benn xef, te Mawlana Cheikh Ibrahim daan na wax, daan na def loolu. Daan ma bàyyi ñu sa dellaanu nee ne man danaa yeggal nit Yàlla walaw kuntu ramizan, donte damaa junj. Waatu li man qad habbani kulla mahmahin ila alhadrati al ulya walaw kuntu ramizan. Ma yeggal nit ki ca Yàlla donte damaa jox. Ci xef bi, ci baat yu gàtt yi rek, Cheikh Tidiane yeggal na ca waaja Yàlla. Gis nga yii nii soo ko jëlee dëbb ko ci gënnug tuub, fi mihrasi tawba, wajalha ala qidri raja, maanaam nga def ko ci cinu njorto Yàlla, yaakaar Yàlla. Qidri raja bi manasibi sabri, fekke nag yaa ngi koy togg ci waañug muñ. Waaw, waañug muñ, ku muñul dem ci Yàlla doo yegg. Léegi nag ban gan safara nga koy toggee? Mu ne wa awqid tahtaha naaral xawf, taalal ci ronu cinugu yaakaar ga, ci biir waañug muñ ba, taal fa safara ak ragal Yàlla, naaral xawf. Yan matt nga fay def? Bi xatabi zuhdi, matt dëddu lu dul Yàlla. Mattug dëddu lu dul Yàlla, wone ginnaaw lu dul Yàlla, jublu ci Yàlla. Tan aqidu laka sharbatan fashrabha min haysu la yaraka illa Allah. Boobaa dana nekk, dana ñor, su ñoree naan ko. Léegi nag foo koy naanee? Yaakaar naa fashrabha min haysu la yaraka illa Allah, naan ko foo xam ne kenn du la gis ku dul Yàlla. Mooy fi Yàlla nekk rek, mooy ci péyug Yàlla, ndax feneen fu dul foofu rek lu dul Yàlla nga. Waaye fa Yàlla nekk, hadaratul qudsi, inda mahwi siwaha la siwaha ya man yarumu liqaha. Hadaratul qudsi, péyug Yàlla gu sell gi, inda mahwi siwaha, moo ngi ci soo effacé lu dul péy bi rek, yaa ngi ci biir péy bi. Waaye mu ne la siwaha, bàyyi ne ba nga gestoo di effacé lu dul péy bi, mu ne la siwaha, lu dul moom sax amul bañ ko effacé, yaa man yarumu liqaha. Péyug Yàlla gi, soo demee ca lu dul péy ga rek, yaa nga ci péy bi. Soo effacé lu dul péy ba rek, maanaam soo effacé lu dul péyug Yàlla gi, yaa ngi ci péy bi. Soo gestoo pour effacer ko, mu ne la la siwaha yaa man yarumu liqaha, lu dul péy bi amul. Kon nag ñu xam ne ndeke karaamay Cheikhu Tidiane yi dañoo bëri. Li mu wax wa siimatuhu, mooy jikkoom moom Cheikhu Tidiane, ixfaauha mooy day nëbb karaama yi, ay xufyatin, bépp nëbb. Cheikh Ahmad Tidiane yi nee ne, comme ni ko Baye waxee, wa sha'nuna sitrul maqamati wa tarkul karamati. Cheikh Ibrahim yaqulu sha'nuna sitrul maqamati wa tarkul karamati. Li muy firi mooy waliyu Yàlla yi su nekkee ne am nañu ci bàkkoo feeñal karama, ñun suñ karama mooy ñu nëbb ko. Karamatuna fi qulubina kama anna karamati gayrina fil afaq. Ñun suñ karama moo ngi ci suñuy xol, comme ni karama yi wali Yàlla yi nekkee ci gox yi. Maanaam naaw ci jaww ji, jaww ji gox la. Door doj bi, maanaam door doj bi, yet ndox mi génn ci, loolu dafa mel ni doj bi gox la. Yaa ngi dégg de ba léegi yet wi gox la. Waaye nag karaama dëgg-dëgg mooy karaama bakkan. Sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Idan al ayatu ayataani, ayatun nafsaniyatun wa ayatun ufuqiyatun. Dafa am ñaari kemtaan, kemtaanuk gox ak kemtaanuk bakkan. Waaye li gën a am solo mooy kemtaanuk bakkan. Fal ayatul ufuqiya ra'aynaha, nabiyullahi Salih da'a Allah tabaraka wa taala fa axraja Allahu lahu naqatan min alhajar. Fal hajar ma sha Allah ufqun. Wa ra'ayna nabiyallahi Musa alayhi salam daraba asahu alkarima bil hajar fanfajara alma. Wal hajaru ufuqun, wa almau ufuqun, wal asa ufuqun. Wa kadhalika. Wa amma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam faqad manna Allahu alayhi bi ajaiba afaqiya, lakin manna lahu aydan bi ajaiba nafsaniya. Wal ajaibu nafsaniya minha annahu kharaja alma'u min bayni asabi'ihi alkarima. Hunaka farqun bayna ma'un yakhruju min alhajari wa bayna ma'in yakhruju min al-asabi. Bayna ma'in yakhruju min alhajar wa bayna ma'in yakhruju min al-asabi. Fal ma'u alladhi yakhruju min alhajar, na'am, ma'hudun adatan anna al-ma'a yakhruju min alhajar, walakin ma ra'ayna adatan anna al-ma'a yakhruju min bayni al-asabi. Idhan hadhihi ajaiba nafsaniya, wa hadhihi ayatun nafsaniyatun, wa hadhihi karamatun nafsaniyatun, fa hiya a'la min al-karamati al-ufuqiyya wal ayati al-ufuqiyya. Wa lidhalika yaqulu ash-sha'ir: afdalul miyahi ma'un qad naba'a min bayni asabi'i an-nabiyyi al-muttaba'. Yalihi zamzamun fa kawsaru fa nilu misra summa baqi al-anhuri.
Naam, yalihi zamzamun fa kawsaru. Yalihi zamzam, maa'u zamzam afdalu min maa'i kawsar. Yalihi zamzamun. Fa kawsaru, maa'u kawsara aydan afdalu min niili Misra. Summa niilu Misra, summa baaqi al-andiya. Walakin afdalul miyahi kulliha الماء الذي نبع من بين أصابع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعلى هذا فالآية تقول: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. نعم. ولكن هناك أيضا الشيخ إبراهيم يرينا بأن عنده الكرامات الآفاقية والكرامات النفسانية، وأن عنده العجائب النفسانية والعجائب الآفاقية. والله تبارك وتعالى يقول: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى ماذا؟ حتى يتبين لهم أنه الحق، أن الله هو الله، حتى يتبين لهم أنه الحق. وبهذا يظهر الكرامات النفسانية. والشيخ إبراهيم يقول: أنا النفس والآفاق، مهما رأيتها تراني. فالعجائب النفسانية هي أنا، والعجائب الآفاقية هي أنا. ومهما رأيتها وعرفتها وفهمتها تراني، فإني الكل من عند ربه. إنما ولا تصل إلى الله تبارك وتعالى حتى تتحقق بعجائب نفسانية وكرامة نفسانية إلا بعدما تصل إلى الشيخ إبراهيم. ولا يمكن لك أن ترى العجائب النفسانية حقيقة رؤية إلا بعد رؤيتك الشيخ إبراهيم. فمهما رأيتها تراني، أنا إياها وهي إياي، أنا هي وهي أنا. أنا تلك العجائب وتلك العجائب أنا. ولا ترى شيئا أعجب مني. إلي لأمري قصد كل عجيبة كأني عجيب في عيون العجائب. إلي لأمري قصد كل عجيبة كأني عجيب في عيون العجائب. Dama ne kéemtaan yëpp, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nee ne moom mooy kéemtaanu gox yi, moom mooy kéemtaanu bakkan yi. Man maay bakkan yi, maay gox yi. Mutanabbi woyoon na, waaye dafa mel ni ci làmmiñu Baay lay wax. Mu ne: ilayya la amri qasdu kulli ajibati. Mu ne yéemu naa, li tax ma yéemu mooy lépp lu yéemu ci man la jublu, lépp lu yéemu man lay signifier. Ka anni, dafa mel ni man ajibun, damaa yéemu fi uyunil ajaibi, ci bëtu yéemu yi, ba yéemu yi ñëw di ma yéemu. Dafa mel ni man damaa yéemu ci bëtu yéemu yi, yu yéemu yi seen bët yi, damaa yéemu ci ñoom, ñu ñëw di ma yéemu. Li muy firi, xam nga dara su yéemoo ci yow da nga koy seetaan. Mu ne man tamit damaa yéemu ci bëtu yu yéemu yi. Ka anni ajibun fi uyunil ajaib. Dafa mel ni man damaa yéemu ci bëtu yéemu yi, ñu ñëw di yéemu ci man. Loolu lu muy firi moom mooy kéemtaanu kéemtaan yi rek. Min al ajaibi fal ajaibu jammatun qurbul habibi wa ma ilayhi wusulu kal iisi fil baydaai yaqtuluha zama wal maau bayna zuhuruha mahmul. Mu ne bokk na ci kéemtaan, te kéemtaan yi bëri nañ. Jege sa soppe ga ngay ut, te mënoo xam ne yaa ngi ko jege, te mënoo ko yegg. Kal iisi fil baydaa, moo ngi mel ni gëléem ya ca àll ba, yaqtuluha zama, ñoo ngi dee mar, te wal maau bayna zuhuriha mahmulu, ndox maa ngi seen ndigg ñi ñu yen leen. Gëléem gaa ngi dox ci àll bi di waaj a dee mar, te ndox maa nga ca ndiggam mu yen ndox ba di dox. Mooy ku réeree Cheikh Ibrahim te di ut Yàlla. Yaa ngi réeree Mawlana Cheikh Ibrahim, yaa ngi ut Yàlla, yaa ngi boot mbir ma, jege ko lool, waaye mënoo ko yegg. Loolu mooy firi ne xam naa heure bi, suñu heure bi jot na. Dafa mel ni heure bi jot na. Bu boobaa dañuy dellu rek wax leen ne tey dañoo am gan gu màgg, kilifa la. Balaa nga xam ne kilifa la nga dem fam nekk, macha Allah. Waaw, balaa nga xam ne kilifa la nga am. Ñu mel ni ñii sax su nekkoon ne ci Sénégal la ñu jafe lañu, kenn mënu ko am. Waaye Baye Niass am ko mu gën a sori, macha Allah, mooy Cheikh Tidiane, Malam Cheikh Tidiane Césaria. Ñu ngi koy tatagal, di ko wax, di ko ndokkeel, di ko ne ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla indiwaat ay yooni yoon, ànd ak yoon ci daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ke mbokk bi tamit bëggoon nañ xam turam pour nuyuwaale ko, ki mu àndal ni. Kunna nuriidu an na'rifa ismahu.
Abdoulaye Maygari.
Abdoulaye Maygari moo ngi ànd ak mbokk mu tudd Abdoulaye Maygari. Kii ci waa Gosaw la dëkk.
Mahamadou Najib.
Najib ak Malam Yakuba. Ñoom ñoo nekk fii, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ fi teewaat beneen bés ànd ak yow bi jaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdu awwalu daawaana wa axiruha walhamdulillahi min hiinin ila hiin. Assalaamu aleykum.